Li ma yëg ci yow, ku ko yëg maam dana la way. Way wu dàq wi ma way ngir cofeel.
Daanati nga.
Waalo waalo baa ngi nii.
Daanati nga. Daanati nga.
Le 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 le.
Daanati nga.
Dundal nga diine ji.
Daanati nga.
Ah, le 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 le. Dundal nga diine ji.
Daanati nga.
Xalifa Mbay wayal ma way.
Ah, Xalifa Mbay, waaw. Lay lay la la, wóolu naa la.
Daanati nga.
Ndar la da. Ah, Ndoxu TV, waaw. Lay lay la la, jël nga ndam la, daanati nga.
Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, boo ngeen ma gisee nag, ma toog ak sama doom yi ak xaw ma samay non, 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 ñii samay frère lañu, parce que Pape Malick sam papa la, Ousmane Kane sam papa la, Cheikh Tidiane sam papa la, Alima Ndiaye sam bàjjan la. Ñii ma toogal nag ñooy sëtu góor gi Alxaaji Mbay Donde Mbay. Je crois que ni miin ngeen leen sax ci TikTok bi, waaye tey fii ma toog, maa ngi toog ci ëtt bi nga xamante ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy borom bonnet carré bu mosaan a génn ci salle bi suñu ginnaaw, ci escalier yi lay jaar, jaar ni dem ci tabarakallahu ci li nga xamante ni mooy fii ci zawiyam bu tedd bi tabarakallahu. Mbokk yi nag, tey ñu toog ak ñi nga xamante ni ay sëti góor gi Alxaaji Mbay Donde lan, ñu bëgg a waxtaan ak ñoom. Kenn ku ci ne wayal nu benn way, mu doon vidéo bu ndaw rek boo xam souvenir laa koy def, garder ko pour bu leen Yàlla defee ñu dem ba kenn ku ne am jabar, nekk mag. Xam naa boobu day fekk ma am 90 ans, ñoom ñu am ay 30 ans, 35 ans, ma génne waatal ko ñoom pour ñu respecter ma quoi, xam ne man seen frère la. Mais bi ñu nekkee booy laa leen defaloon émission, parce que lii defaloon naa ko Baye Mbaye. Baye Mbaye sax xam naa daf fi nekkul, moo tax bokk ci, mais moo tax ma indi leen tey. Maa ngi lay ziar baax.
Waaw, ñu delloo ziar bu baax.
Xalifa, na nga def?
Ñooy fi.
Yow kan mooy sa papa?
Pa Malick.
Pape Malick Thiat.
Pa Malick Thiat.
Ba Mbaye Donde salaan la.
Sam maam.
Kan lañ la tuddee?
Khalifa Mbaye.
Khalifa Mbaye ban?
Taawu El Hadj Mbaye Donde.
Moom la la Pape Malick tuddee. Ndeysaan, maa ngi lay ziar sama ko baay.
Maa ngi delloo ziar.
Yow noo tudd?
Moussa laa tudd.
Da ngay wax ci kaw.
Moussa laa tudd.
Moussa. Kan mooy sa papa yow?
Ousmane Kane.
Ousmane Kane, kan mooy papa?
Ousmane Kane, Mbaye Donde mooy papam.
Kon yow surtout góor gi Alxaaji Mbaye Donde nga?
Oui.
Maa ngi lay ziar Mouhamed.
Ah, maa ngi nii rek, delloo ziar.
Naka yi tey?
Maa ngi nii rek.
Yow kan mooy sa papa?
Man Cheikh Tidiane Mbaye.
Cheikh Tidiane Mbaye ban?
Bu El Hadj Mbaye Donde Mbaye.
Cheikh Tidiane kan mooy papa?
El Hadj Mbaye Donde Mbaye.
Kon yow surtout góor gi Alxaaji Mbaye Donde nga?
Waaw.
Alhamdulilah. Mais ñii ci ginnaaw nag, c'est des mustarchidine wala mustarshidaati tabarakallahu, di waxtaan wu am solo, di sama doomu bàjjan Alima Ndiaye ak sama xarit Mam Maysa. Ñii seen frère la, mais seen papa la, ndax seen papa sama xarit la. Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Yow yaay Mam Cheikh?
Waaw.
Ahmada Tidiane Sy Al Maktoum.
Waaw.
Kan mooy sa yaay?
Ma Alima Ndiaye.
Alima Ndiaye, kan mooy papa?
El Hadj Mbaye Donde Mbaye.
Kon yow surtout góor gi Alxaaji Mbaye Donde.
Waaw.
Alhamdulilah. Yow nag? Yow nag, yow doom Mor Ñang nga?
Waaw.
Mor Ñang bi daan ànd ak dut kenn?
Waaw.
Ah?
Bi daan ànd ak dut kenn Mbaye.
Bi daan ànd ak góor gi Alxaaji Mbaye Donde.
Waaw.
Ndeysaan, yow waykat nga?
Waaw.
Ah, jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu. Ñi ci des mooy ñi ànd ak yow sa waay oustaz nga?
Man waaw.
Yow noo sant?
Ndiaye.
Kan mooy sa papa?
Mor Ndiaye.
Yow da nga niroog famille Moussa Ale.
Waaw, fa lañ bokk.
Ah?
Fa laa bokk, waaw.
Fan nga bokk?
Waaw, famille Moussa Ale.
Fa nga bokk?
Waaw.
Mais kon yow sa ànd ak waa kër Alxaaji Mbaye Donde lu jaadu la. Kontaan nga ci ànd?
Ànd naa ci kon.
Waykat nga wala oustaz?
Man oustaz.
Oustaz.
Waaw.
Waaw, nuroo nga ak oustaz. Grand, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar.
Yow fa dëkk?
Man Lamsar.
Lamsar.
Waaw.
Waykat nga yow?
Man waa.
Aw kat nga wala waykat?
Man waykat.
Waykat nga?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yaa gaay yéen a ànd?
Waa.
Noo tudd?
Kan man Njaga.
Njaga nga tudd?
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup. Gars yi, gis ngeen présentation baa ngi noonu, maag gars yi ñoo ànd. Li may def nag mooy kenn ku ci ne dama lay jox nga way way bu gàtt. Kenn ku ci ne yaay choisir li la neex nga way ko.
Fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Seydi Mbay, Serigne Babacar turam siiw na. Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw,
Serigne Babacar turam siiw na.
Waaw wallaay, demal Europe, demal
Amérique, mbaa nga dem Asie, fo dem ñu laaj la Mbay, turam siiw na. Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay. Serigne Babacar turam siiw na.
Waaw wallaay, demal Europe, demal
Amérique, mbaa nga dem Asie,
foo dem ñu laaj la Mbay, turam siiw na.
Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay. Serigne Babacar turam siiw na.
Waaw wallaay, actualité
jamono xol yi yaa ci ne. Kokoy Ababacar turam siiw na. Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw, turam siiw na.
Serigne Babacar
Sëriñ Maodo Sy nee na Cheikh Tidiane Abal Abbas yaa kanzal maali wa yaa faxra zamali bila misaali wa yaa badran yushi'u bi kulli xutrin yuniirul kawna yahdi lil jalali fa haza xalbu abdin zu tirabi yu'ammilu minka faydan bitawali huwa mali ghayru babika min malazi aya shaykhi fajud li bil wisali fasan mu'adil mahmudi shay'un ashaqu ala muridi min al misali tabannaaka doomoo naa la tabannaaka rasul wa qaala inni muraxikum ila subulil maali wa ataakum ma yow jihaaran xayra wildin bi nidan fala bila jidaalun bihi aqtaabuna wa kulla sirrin fahamun fi mataatil jamaali fa antaxlat muwalkat mukana Abal Abbas yaa xasan al xisaani kooku mooy Cheikhuna Tijaan.
Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaano, maam Xalifa, maam Xalifa Tijaan.
Sëriñ Babacar yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaano, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan.
Sëriñ Babacar ni nga mel ci nit ñi
raw na suukar sey ci ndox.
Ni la Yàlla may ku ko Yàlla may doo xaare.
Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaano, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan.
Sëriñ Babacar ni nga mel ci nit ñi
raw na suukar sey ci ndox.
Sëriñ Babacar ni nga mel ci Ndox TV
raw na suukar sey ci ndox.
Li la Yàlla may ku ko
Ko Yàlla may doo xaare. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaano, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan.
هذا رسول الله يوم نزوله متخلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بصف ملائكي، بسطوا إليك أكفهم بالتفاني، يتلقنون صلاتك العظمى التي ما برا من جنس الحربان. هو الخور من بين النوافذ في الحمى، متفرجات فيك كالولدان. عليك برد حك ذاك محمد في الموقفين به وفي الإعلان. وهي وجهك السافل بوصف باي من قالوا أم الكتاب بخط النوراني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي،
من لي بمثلك متعة أجفاني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك للفؤاد الغاني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، جزاك ربك أمن الأوتان. ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي الحنان. ما حال أحمد التجاني مرشدا، فإليك يا ابن محمد ناداني. إن المنايل تهمي من مزاياه، يا وي منايل تهمي من مزاياه.
Góor gi ndar ndar la.
Daana.
Xalifa yaay sama wasila. Daanati nga.
Xami waayal.
Ndar ndar la, daanati nga. Ndar ndar la.
Li ma yëg ci yow ku ko yëg maam dana la way.
Ndar la, daanati nga.
Way wu dàq wi ma way ngir cofeel.
Ndar ndar la, daanati nga.
Waalo waalo baa ngi
Ndar la, daanati nga. Ndar ndar la, daanati nga.
Le le le.
Daanati nga.
Le le. Dundal nga diine ji.
Daanati nga.
Ah, le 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 le. Dundal nga diine ji.
Daanati nga.
Xalifa Mbay wayal.
Ndar ndar la da. Ah, Xalifa Mbay waaw. Lay lay la la, wóolu naa la. Daanati nga. Ndar ndar la da. Ah, Ndoxu TV waaw. Lay lay la la, jël nga ndam la. Daanati nga. Ndar ndar. Musa Mbay wayal ma Mbay, daanati nga.
Ci kumar banaani fa mbay dootul gëti waawanu. Ci kumar banaani fa mbay dootul gëti waawanu.
Mbay daanati nga.
Xalifa Mbay siw na, boo demee Tiwaawan ña nga naan góor gi ndar ndar la.
Jàmbar janga juma ja.
Be Moodu waayal ma mbay, daanati nga.
Mbay yaa ñu doy, Maam yaa ñu doy, Sidi Abubakar.
daanati nga.
Bakari Karak, maam yaa ñu doy, doo seen morom. Walo walo baa ngi nii, daanati nga. Ki ndar ndar la. Bi mu du wayal ma mbay,
daanati nga. Ndar ndar la, daanati nga. Kay kumar banaani fa mbay, daanati nga. Dootul Tiwaawano. Kay kumar banaani fa mbay si dootul Tiwaawano, daanati nga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. صدق الله العظيم.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, maa ngi ñaan surtout góor gi Alxaaji Mbay Donde yi, képp ku Yàlla may kurus wala Yàlla may la ijaaba, ngay ñaan nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla lafa leen cat, Yàlla guddal seen fay te may leen wér. Doomi mbott nag ndox rayu ko. Surtout Alxaaji Mbay Donde Mbay moo way wayu neex wi du bett kenn. Surtout góor gi Alxaaji Moussa Ale Mbaye moo ànd ak waa kër Alxaaji Mbay Donde Mbay di way. Loolu moom xandeer la bu demee ci waar tukkiwul dafa ñibbi. Sëti Alxaaji Mbay Donde Mbay toog ci suufu tant sëñ Babacar di way Seydi Aboubacar Sy, loolu lu jaadu la. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla guddal seen fay te may leen wér. Lépp lu seen maam Mbay Donde def ci xadara bi, seen baay yu tedd yi, Alxaaji Xalifa Mbay, Alxaaji Dut Kenn, Alxaaji Cheikh Tidiane Mbay, Ousmane Kane, Pape Malick, li ñu def ci xadara bi ci wàllu way, Yàlla na leen ko Yàlla defal lu ko ëpp ci barke yonent bi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mbokk yi, lii laa indi woon tey di leen wan ni leen ëttu Cheikh Seydil Hadj Malick lu nekk fi am. Mas naa dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax ni yenn ngënku yu mag yi li ñuy denc ci seen waxande yi moom la taalibi Seydi Hadj Malick yu ndaw yi di fowee ci ëtt bi. Tabaarakallahu, boo déggee alquran ji, boo déggee ni ñu jàngee xasida yi, nga xam ne fii ay sëtu Seydi Hadj Malick rek a fi ne. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.